Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen màggal bu baax a baax. Mbég ak ndam ak kontaan leen di ñaanal. Ñu ñëw ak yéen seen émission Xam sa artiste. Tey ñu jëli benn ndaanaan boo xëy ne kenn du ko présenté parce que mi ngi def lu nice ci musique Sénégal bi, mais aussi également mi ngi dëkk Rufisque. Tey Diorga di Bëgg Fàllu, ñu ñëw seet si ko ci émission Xam sa artiste. Naa leen nag émission bi, macha Allah, ay ndaanaan rek la ñuy faral di dalal, ndax émission bi moo mel noonu, émission ndaanaan la. Di leen bëggee, di bëggee waa CIK TV, équipe bi nga xam ne ànd nañ ak ñoom ñëw fi nga xam ne mooy Diorga. Di bëggee le roi de Mandeng, le roi d'Afrique, Ninki Nanka de Soundiata Keita, ñi ngi koy bëggee bu baax a baax. Cheikh Ibrahima Keita di bëggee, comme ni ma koy waxee saa su ne, sama mbokki Bawol Bawol yi, mënuma wax te nuyuma leen, bëggee leen ñi nga xam ne ay taalibe borom Daaru Muxti leen, waa Thierno, waa kër maam Thierno yi, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Également di bëggee waa Mexey Lambaay gi nga xam ne foofu la sama waajur wu góor, sama waajur wu jigéen nekk, di leen màggal bu baax a baax. Di bëggee aussi waa Cargaan, maa ngi leen di bëggee ndax Cargaan ku leen xam chaque jour ni ma koy waxee rek, xam leen ci alxuraan, xam leen ci xasida, mais xam leen également ci bëgg Serigne Touba Khadim Rasoul. Di bëggee Mbay, maa ngi koy bëggee Cargaan Couture bu baax a baax a baax. Di bëggee Soos Ndiaye moom it, soxor si so foofu ca Mexey Lambaay, maa ngi koy bëggee également. Di bëggee diwaanu Mexey Lambaay yëpp, maa ngi leen di bëggee saa su ne. Tey ñu dalal Bëgg Fàllu. Bëgg Fàllu, ñu bàyyi la nga nuyu mbokki internet yi, nuyu waa diaspora bi, nuyu également say fans yi nga xam ne macha Allah ñu ngi lay siifuru, ñu doog a dugg ci waxtaan wi.
Asalaamaaleykum sama fans yi, di nuyu waa Sénégal, surtout waa Tëngéej, di nuyu ba Kayar, dem Thiès, ndax defe naa sama famille yëpp foofu lañ nekk.
Dëgg la.
Ak sama fans club, sama staff, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu sama xale yi nga xamante ne wax dëgg Yàlla samay élèves lañ, macha Allah, bëgg ma lool tamit.
Dëgg la.
Man xale yee ma gën a bëgg mag ñi. Koñ bi ma dëkk tey, xale yee ma gën a bëgg. Yàlla xam na ko. Kon damay nuyu ñëpp, di nuyu ñi ma dëkkal, samay dëkkandoo surtout. Di nuyu ñëpp daal, bàyyiwuma kenn, di leen nuyu yéen tamit. Di leen dalal waaye di kontaan ci yéen. Wax dëgg Yàlla, maa ngi bëgg ñëpp.
En tout cas loolu la nuyu, muy artiste boo xam ne moom nee naa leen jigéen la, mais teewul li nga xam ne góor ñi ñi ngi koy def ci musique mi ngi koy def, parce que mi ngi def wàllam affaire di nice, di cool chaque jour ni ma koy waxee. Mais Bëgg Fàllu, lan moo la dugal ci musique?
Waa xam nga bu ne lébu day way moom, il faut que nga jaaxle. Parce que ñu bari dañ naan ma lébu nan lay woyee, waaye dafa fekkee ne li ci maam sët a koy jël.
Dëgg la.
Man sama maam Fandoy daf doon yol tëlëj. Liñ naan tëlëj, defe naa xam nga ko, di ci way. Moom la daan waye nii, daf ma daan uuf nii di way, bañ di ma ko wax sanaam bi nga nekk xale, sama maam moo la daan uuf di way. Kon nekk ñu ne li ci maam sët a koy jël. Moo tax Yàlla suturaal na ma ba lébu laa, wante sama famille ñëpp dañoo bëgg li may def.
Dëgg la.
Ba ci sama yaay gaañu na, maa ngi koy Yàlla yërëm ko.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Waa dafay wax naa ma toujours jàppal dina baax. Moo tax su ma demee ba bëgg a xaddi, sama xel dem ci waxam boobu rek, damay gën a téye. Noonu la, waaye xam nga ne lébu bi way yombul.
Yombul.
Waaw, mi ngi noonu nag, waaye lépp rek mbir suñu borom la. Waaw, man foofu laa ko teg.
Mais ban année nga commencé dugg ci milieu woy? Parce que nekk na milieu boo xam ne bu nee jigéen day xaw a jafe ci benn côté pour mu dugg. 2017.
2017 ba léegi maa ngi ci. Waaw, bu demee wax dëgg Yàlla 2017 ba léegi maa ngi ci, mais xam nga nuñ koy xeeti sax, ku ñu jàppale moo fi nekk. Boo ko amul, boo amul wéeruwaay, Da ngay neex a ba wax dëgg Yàlla yàgg naa ci di ci liggéey, mais bu fekketee da ngaa nekk si dara te amoo ñu la jàppale, surtout il faut day feeñ ci yow.
Day metti. Dëgg la, loolu am na.
Mi ngi noonu, pour nga dem tamit day metti, da ngay raam ndànk rek ba Yàlla ñëw. Loolu mooy problème bi.
Dëgg la. Mais ban single nga njëkk bi nga njëkkee dugg studio, ban single nga njëkk xalaat pour woy ko?
Waaw, Sëñ Fallou laa njëkk a woy. Ndax kooku defe naa ne moom ku ne xam ne soxna moom Sëñ Fallou la ñuy wax, ndax dama ko bëgg lool Mbàkke. Moo tax moom laa njëkk a woy bi ma duggee studio.
Sëñ Fallou nga njëkk a woy.
Moom laa njëkk a woy.
Sëñ Fallou, est-ce que mën nañ ci am tuuti rek? Parce que defe naa kooku nee naa leen mooy borom na am du am.
Waaw.
Mu nekk sa soppe, parce que defe naa waxtaan nañ ci lu bëri, gis nga moom lañ jàkkaarloo nii, waxtaan nañ lu bëri ci sa diggante sopp gi nga xam ne sopp nga ko Sëñ Fallou. Est-ce que doo ñu may tuuti rek Sëñ Fallou bi? Parce que aussi am na ay ñu lay seetaan ñoo xam ne ñoom it macha Allah di bëggee wala di ziar si Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq, di ñaan Yàlla rek Yàlla yàggal ko fi bu baax a baax a baax. Gis nañ taxawaay bi mu taxawu ci l'islam, mais également gis nañ taxawaay bi mu taxawu biir Ndindi, di jàppale nit ñi, borom Makarimal Akhlaq, borom jikko yu rafet yi. Yàlla na Yàlla guddal saw fan, bàyyi la fi ba ci kanam. Léegi Sëñ Fallou bi lan nga ñu ciy may?
Waa, Sëñ Fallou, il faut may leen ci tuuti loxoy tànk xale yi. Yaa moom jogomaay, yaa moom jogomaay baaxe, yaa moom jogomaay, yaa moom jogomaay baaxe, way wi may way sama xol bi laa koy tibbee.
Alaaji Falilo Mbàkke bala taal ma. Sëñ Fallu. Sëñ Falloy borom. Ah.
Mooy def di dindi.
Waaw.
Kuréel mu dindi galas.
Courant bi ñëw naay, ndox mi wal na, Mbàkke balaay.
Sëñ Falloy borom dindi. Mooy def di dindi.
Waaw.
Kuréel mu dindi galas.
Bàyyi Sëriñ Abdou Karim, bàyyi Sëriñ Jili, bàyyi Sëriñ Afiyaay, Mbàkke bala Faliloy.
Falloy borom dindi. Mooy def di dindi. Kuréel mu dindi galas.
Sëriñ Fallu Mbàkke, bàyyi Sëriñ Alaaji Baaraay Falilooy. Ñu dagg ko noonu tuuti.
Borom dindi. Mooy def di dindi. Kuréel mu dindi galas.
Sëriñ Fallu Mbàkke, Mbàkke la sa baay ba bëggoon yaa ko ko defal. Ajal nga ko Makka, wooteel ko màggal, yaa yéegale jumaa ji, Mbàkke bala.
Sëñ Falloy borom dindi.
Waaw.
Mooy def di dindi.
Ah, kuréer mu gindi galas. Waaw waaw.
Macha Allah, defe naa ñun ñi nga xam ne ni ma koy waxee sax, ay soppey Serigne Fallou lañ, mais également juddu ci murit, xam nañ Serigne Fallou li mu def ci suñu xol yi. Mais bi nga génnee single boobu, tudde ko njëkk ci woy Serigne Fallou. Après single bi nan la demee, suite single bi?
Xam nga ne Serigne Fallou boobu ya répété wu ma ko. Son bi sax a ngi fi, waaye répété wu ma ko benn yoon. Dama nekkoon benn kii groupe bu ñuy wax Clair de Lune fii ci Tëngéej.
Dëgg la.
Ma nekk fa, dem am problème ak borom label bi. Moo bi muy taw la ma dàq. Mu dàq ma. Bi ma dàqee nag, ma génn ànd ak ki ma fa yóbboon tam, gedd ne ma comme dañ laa dàq, man tam damay ñibbi.
Dëgg la.
Muy Mbay Jóob ki ma dugal si ay way tey, moo ma dugal ci aar.
Dëgg la.
Ma génn si biti, muy taw, ma daanu si ban bi ni toog. Billaahi, barki Sëñ Fallu, woy boobu ñëw ci man fi ma toog, ma di ko way. Mu daan na ma yode daanu nga, waaye li ngay way neex na. Dama ne ko sa yoon nekku si. Mu ne ma billaahi, li ngay way dafa neex, xamoo ko te wallaahi fi ma daanu la ma way bi ñëw, ma di ko way, musuma ko répété. Ma ñëw si kër gi, taal sama rajo, teg son, way ko. Moo ma yóbbu studio. Ma dem dugal Sëñ Fallou, macha Allah, def ko clip. Mais bi ma ko clipee nag, wax dëgg Yàlla dogal ki ko defar ba léegi jotaguma clip bi, ba ni ma defarewaat beneen clip boo xamante ne ni mbëggeel la.
Ok, foofu laay ñëw foofu sax, parce que defe naa man maa ngi gis affaire yi, sama mbëggeel bi nga xam ne génne nga ko. Ma gis vidéo bi, vidéo bi am solo trop. Lan moo la inspiré ba nga ñëw rek fële foofu ci mbëggeel?
Ci mbëggeelu tey.
Waaw, ci mbëggeelu tey, parce que defe nan yenn gars yi ne mbëggeel am na, yenn gars yi ne mbëggeel léegi moom doy na waar.
Xam nga Mën na am, mën na ñàkk am, parce que naxe bi moo bari. Ba pare yenn saa yi nit dina woy lu mu dund. Waaw, man samay woy defe naa ne mën naa ne lu ci bari da maa ngi ci bii mooy sama septième single boo xamante ne génne naa ko, mais xaaj bi yëpp dama koo dund.
Dëgg la.
Parce que du ma bind, jànguma, alxuraan rek laa jàng.
Dëgg la, ndeysaan.
Moo tax toujours damay xalaat rek di way.
Di woy.
Mbëggeel bi dama koo dund lépp, moo tax ma woy ko.
Woy ko.
Boo ko dégloo ci biir, dama koo dund nag, moo tax ma woy ko.
Est-ce que mën nañ ci am tuuti ah ci sama mbëgg, parce que xam
Waaw, parce que li ci jaaxal nit ñi mooy anglais bi ma ci way ak français bi ma ci way te jànguma. Sama famille sax ba léegi ñoom dañoo bëgg son bi, mais leen di jaaxal bu ñu egsee foofu, ñoom affaire bi da leen a jaaxal.
Foofu nag laa bëgg dugg ak yow. Léegi loolu Sëñ Fallou moo ko def wala lan moo waral loolu noonu?
Waaw, gis nga lépp, xam nga soppee Sëñ Fallou moo mel noonu.
Dëgg la.
Boo ko bëggee Mbàkke, lépp loo sumb da nga koy daan. Man foofu rek ak ñaanu waajur.
Dëgg la,
te lu am solo la si doom. Boo ko amee nag, defe naa lu bari du la të. Pour man foofu la nekk.
Dëgg la.
Parce que moo gën sëriñ. Nee na ñaanu waajur moo raw nga dem ci sëriñ di fa ñaanlu.
Dëgg la.
Mi ngi noonu.
En tout cas mi ngi noonu, bëgg Fallou, defe naa chaque jour ma wax leen quoi. Ndaanaan la, mi ngi Rufisque, te vraiment mi ngi def lu am solo ci Rufisque. Mooy li may wax rek, mooy yéen ñi nga xam ne yéen a yor label yu mag yi ici nekk biir Tëngéej. Ah, am na seen doom bu fi nekk wala seen rakk wala seen nu ma ko mën a waxee, ah, bi nga xam ne mi ngi fii ci Tëngéej te mi ngi def liggéey bu nice. Mais seen diggante artiste yu Tëngéej ak yow, seen diggante naka la dem ak dikkalante bi tëddee?
Waaw, Artiste nga yenn saa yi damay dajee ñoom fête de la musique ak yooyu. Miinuma leen bu baax nag. Mais yenn saa yi dinañ tëgg sax ma dem, mais taxul ma xam leen. Yenn saa yi ma dem fa, xam nga da ngay génn. Il faut ngay génn pour nga xam. Surtout bu fekkente ne mënoo bind, mënoo lire. Il faut yooyu rek mu la mën a génne si yenn yi. Moo tax yenn saa yi damay dem góor gi Njaay, yenn saa yi fii Ndumbe Njaay. Comme ñoo dëkk ci dëkk bi, ñun ñëpp benn lañu. Moo tax damay dem di xool seeni affaire ni Doxalee ma ñëw, su ma ñëwee nag, lépp lu ci kenn defoon rek dinaa toog fii ci néeg bi di ko def. Yooyu yëpp moo tax tey jii moo ma yóbboo fii ma egg nii.
Dëgg la.
Waaw, parce que xam nga rek. Jamono dafa doy waar.
Torop.
Dafa doy waar trop.
Mais musique bi ngay def, par rapport bu nee musique déjà dina xaw a tënk lu bëri ci sa vie, ci sa dund. Naka ngay dundee musique bi par rapport ak sa vie personnelle?
Waaw, musique bi nag, man li ma cee am sens pour man. Parce que nit dina dugg ci musique sax ay doomam bañ.
Dëgg la.
Wala ay fameem bañ. Surtout tey ji ñu ne doo géwél, waroo way wala dara. Mais loolu lépp, sant Yàlla, daluma. Moo tax dama ciy sant Yàlla bu baax a baax nag. Parce que tey samay famille, lu ma génne sax ñoom ñoo ko gën a bëgg.
Ndeysaan.
Dañ bu ma génnee dara te fu ma tëgg tey, tëgg naa fi fii 50. Dama fi doon tëgg Kayaar. Yëpp dañ doon dem.
Dëgg la.
Te sama famille presque ñoo fay jiitu.
Dëgg la.
Te loolu dafa neex. Man loolu dama ciy bég parce que dañ may yokk doole. Moo tax metti na nag. Metti na ci jigéen joo xamante ne sa yaay dafa gaañu, sa papa gaañu.
Dëgg la.
Sa rakk yi nga amoon yor leen sa sëyi nañu. Yow nga des. Dafay metti dundin bi. Parce que da ngay dégg lu nekk.
Waaw,
moom nga def ak nga ñàkk a defa ci yam. Toujours rek yow yaay moytu di xam sa bopp, mais soo ko deful tamit da ngay dañ lay du tee dañ lay waxal.
Dëgg la, loolu am
Parce que fi nga dëkk, surtout en tant que jëlee moom kese moo dëkk kat, ma ngay jeex. Wala ma ngay def nangam. Fekk wala Yàlla moo xam lépp, gis lépp, di sañ lépp. Te defe naa ne lépp rek Yàlla nga war a jiital. Waaye fi ñu toll nii, en tant que jigéen, amoo borom kër, lu ne di nga ko dégg.
Dëgg la.
Wallaay, lu ne di nga ko dégg, lu ne dinañ la baat bu ne dinañ ko teg si yow. Waaw, waaye yow yaay xam fi ngay teg sa tànk.
Loolu am na.
Xam gëm sa bopp, xam ne jigéen nga te da ngaa yor ay doom. Man dama amoon, am naa ñetti doom yu góor ndax dama doon sëy divorce.
Dëgg la, mënut a ñàkk.
Kon lépp loo xam te ne da nga koy def ci lu ñaaw, war nga sóoraale sa njaboot googu tey. Mi ngi noonu.
Mais naka ngay dundee musique bi ak say doom? Parce que xaw nga ci dugg tuuti, parce que bu nee musique dafa nekk loo xam ne bon, boo ci nekkul mënoo xam milieu bi carrément. Par rapport say doom ak musique bi nga xam ne yaa ngi koy def, naka ngeen di composé?
Léegi la génn, waroon maa ngi ko naa doo toog, mu ne ma maa ngi ñëw. Yàlla def na day jël téléphone bi sax di wayantu. Su kenn ki rappeur la moom. Instant bi mi ngi ci projet album.
Album, mais kooku nag war naa ko dal ci 100% Galsen bi.
Dara, waaw.
Après bala ñoo dem sax xam naa dinañ gisee, parce que 100% Galsen bi mi ngi fi pour.
Mais yoruma de, ñoom mi ngi Kayaar, ñoom seen papa leen yor.
Loolu am na solo, mais teewul.
Mais kenn ku ndaw ki moom maa ko yore, papa.
Dëgg la, parce que musique hip hop, émission bi moom fu ne lay dem quoi.
Même bu may tëgg 50, moom moo yeb kaaram ba mu fees indil ma ko. Parce que daf may jàppale. Même clip bi ngay wax ni moom ma ko tourné.
Moo la ko tourné.
Moom ma ko tourné, moom ak benn xaritam.
Ndeysaan.
Par portable de lañ ko tourné.
Mais nice.
Waaw, gis nga.
Gis naa ko, nice.
Ndax lépp rek ñoom tam dañ may jàppale. Dañuy wax bu ma solo ni robe romb leen wala kii, ma leen juruma leen de. Mu ne ma koy xam nañ ne juróoñu. Yow boo ñëwee sa kër gi nga ñuy jur, waaye boo génnee yow artiste nga. Ñoom comprendre nga, samay doom comprendre nañ ma, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la. Mais bu fekkee dafa am looy wax monsieur le maire, parce que yéen ñi nga xam ne ngeen nekk ay jigéen, wéeru leen ci kenn, nekk ci musique bi. Bu ngeen demee studio, yéen a génne seen poche, financer seen bopp seen i sound. Laka ngeen di wax monsieur le maire pour mu teg ci loxo? Parce que dama naan aar sax wala aaru Rufisque jot na tey pour ñu jàpp ci, wala monsieur le maire, maire yëpp, ah, maire yi nga xam ne yéen a ngi Rufisque, parce que dafa am lu ngeen soxla yéen. Ñoom ñu am foo xam ne féeti nañ fa. Bu fekkee am na message boo leen di lancé ci côté boobu pour ñu mën leen a jàppale.
Waaw, man bu may li ci maire yi, damay jaar ci Jean-François Babacar Touré. Parce que tey ñun ñoo ko doon jàppale pour mu jël maire Nord. Yàlla def jëlu ko. Ba léegi sax mi ngi ci def ay mouvement, même tey sax mii dama waroon a dem. Waaye lii moo tax demuma. Te wax dëgg Yàlla, moom si boppam moo ma ne woon dinaa la jàppale. Fekk boobu temps dañ ñu invité woon Walfadjri. Man ak Ami Collé Dieng, moom moomu sax la ñu àndaloon. Wax dëgg Yàlla, mënuma dinaa la jàppale. Xëy na jàppale boobu nag moo desagum. Parce que tamit nit ki su fekkee tey da ngay ànd ak moom te Yàlla tax, war na la porter tuuti benn single sax wala dara, dafay baax, dafay tax nit ki xolam sedd. Waa, surtout yow ku la xam moom la la xam. Tey su am nañu bari sax tey buñ la bañee jàppale tey, moom miñ la gisal moom mooy tax. Te man wax dëgg Yàlla, man ciment la benn yoon laay tooy. Bépp ma ànd ak moom ba na gëni nangu ma kii bi élection yi passé maire yi, nit yóbbu na ma ba si maire, mu wax ma ne ma dinaa la jox xaalis nga génneel ma single. Ma ne ko nga jéggal ma de, waaye man Bak Jóob mënuma koo tëb ndax dama koo bëgg te Yàlla kese tax. Mënumaa wut defal keneen single ku dul moom kese. Man noonu laa mel. Loolu mooy sama problème. Moom tey sax war na ñëw Daaru Rahman gi.
En tout cas kon bag xaw ma bag lañ koy xaw ma, mi ngi noonu. Babacar mi ngi noonu, sa artiste ngi noonu muy bëgg fàllu. Ndax it nit bu dee sonn ci yow, yow it da nga war a, loolu am na feneen fu mu war a feeñ ci moom. Te artiste amul lenn lu dul li nga koy mën a jàppalee mooy carrière am, muy ci côté, parce que bu ñu waxee studio bëri na affaire yu métti trop.
Wallaay dëgg la.
Parce que bu fekkee da nga bëgg def live, parce que kenn ku nekk xam na ne musique bi muy def dafa am lu Mu laaj ci li mu laaj lan la, lépp lu muy arrêté wala live la koy dugalee. Kon aussi jot na vraiment nga am loo ko apporter pour carrière bi gën a avancer, parce que loolu lañ soxla ah. Loolu lañ soxla. Mais sa carrière, lan nga ciy préparé jamono ji lan? Parce que gis nañ sama mbëggeel bi nga génn, après lan moo ciy toppaat ci li nga xam ne fan si mën nañ koo xaar?
Waaw, defe naa ne instant yi nag li ma gën a lii mooy xale yi.
Waaw, bëgg naa ñu dugg foofu après.
Waaw, parce que xale yi de dañ ma fekk damay répété fii ci kër gi. Mais damay daan dem ba 50 di répété foofu. Ci ku yor guitariste Tamba Sissoko naroon na ñëw tey sax, dafa am
empêchement. Waaw, kon xanaa bambara la.
Waaw, mooy sama guitariste.
Kon entier ebena abi soxoma, bu ñu neexee ñu wax loolu.
Waaw.
Bu ñu neexee ñu wax loolu.
Xale yi dañoo taxaw comme ni xale yi taxawee fii, dañu seet dégg ma may répété. Ñu ubbi bunt bi ñëw, man leen toog leen seetaan, ñu toog ba sax ñu ne ñun dañoo bëgg lii ngay def.
Dëgg la.
Ma ne bëgg ngeen ko, waaw, ma génne leen. Fi mu toll def naa quatre sons yoo xamante ne defal génneel naa leen ko pour ñu lii ko.
Ñu woy ci.
Tey jii lin ko sax waroon na fee ñëw pour jël kenn yóbbu ko seen petit gàlle kër maam bi. Pour tànn ci kenn ci ñoom.
Ndeysaan. Mais sa diggante ak xale yi, parce que defe naa loolu nga wax noonu yombul, nga nekk ci koñ, nekk artiste bu jigéen. Am ñu gis li ngay def mu naa si ñëw bootu sa ginnaaw. Naka nga ko dundee par rapport ñoom ak seen i waajur? Parce que defe naa ay xale lañ te as bi demagul fenn fii, ñu commencé bëgg musique te peut-être danse yi ci kanam yëpp mënaguñ ko xam. Naka ngay dunde loolu ñoom ak seen i waajur ak
Parce que seeni waajur nag dañ maa wóolu. Parce que ànd naa ak ñoom sama ban réew la ñu nekk bi ma génn. Defe naa boobu envoyé naa la ko.
Boobu waaw, envoyé nga ma ko.
Ñoom ñii laa si àndal, xale yi.
Ndeysaan, ñoo ko aw.
Waaw, parce que xam nga xale boo koy way da nga koo war a fësal. Boole ko dara. Moo tax ma ne pourquoi xale yi mënuñu maa awu. Parce que comme ban réew la ñu nekk ak xale yi ni leen di violé ak yooyu, moo tax ñoom ñoo ma awu ci son bi.
Ci ban réew Mais foog ñu duggaat foofu, foog ñu may ci bu dee une minute rek ci ban réew la ñu nekk pour gars yi mën a xam son bi lan la.
Loolu ñoom ñi ngay gis ni sax way bi mën nañ koo way far ñoom xale yi.
Waaw, mais
Dañoo dem ba dañ koo mokkal.
Waaw, mais aussi comme yaay leader bi aussi da ngay kii rek après su ko defee ñu daal di aw macha Allah, parce que gis naa leen, xam naa ne ñu bëgg li ñuy def la na, mais musique moo mel noonu.
Seen yaay yi nag dañ maa wóolu.
Ndeysaan.
Gis nga bu répétition jotee, ku ci dem sax sa yaay dina la laaj lan moo tax demoo. Wax dëgg Yàlla, fu ku ma ci woo ñun la demal wuyu. Seen yaay yi sax ñoo gën a bëgg li xale yi di def.
Yàlla bu Yàlla tas yaakaar.
Xam na ko.
Waaw, léegi dañuy dem rek ci réew mi ñu xool, parce que affaire yi jaxasoo na.
Ayca. Ban réew la ñu ne? Maa ngi laajte ban réew aca.
Ndeysaan.
Man maa ngi laajte ban réew la ñu ne? Sénégal suñu gaal, gaal gi Yàlla bu mu dig. Sénégal mettit na, xale yaa ngi réer, xale yaa ngi réer, ñu ngi violé xale yi. Ñun ban réew la ñu ne? Man maa ngi laajte ban réew la ñu ne? Xale yi, maa ngi laajte ban réew la Ñun ban réew la ñu ne?
ñu ne? Ban réew la ñu ne?
Ndeysaan, ban réew la ñu ne? Ah, ban réew la ñu ne? Ñun ñoo ngi Sénégal ah di dund mbënd mi, mais ñun ñoo ngi Sénégal ah Également ceeb bi di gën di yokku.
Gis nga.
Gis nga, ñun ñoo ngi Sénégal. Waaw, gis nga, ñun ñoo ngi Sénégal bi nga xam ne fi la fi ngay xëy bëgg café 10 dërëm boo naan mu te la. Ñun ban Sénégal la ñu ne? Mais ñun ñoo ngi Sénégal bi nga xam ne bàyyi day xëy dem di wuti dépense bu mu jox doomam, ah, du ko am. Ñun ban réew la ñu nekk? Ñoo ngi réew bi nga xam ne ah dañu lay tooñ, dugal la ci kaso gi. Ñun ban réew la ñu nekk? Ñi ngi réew mi nga xam ne boo fi néewee doole ci koñ bi nga nekk, wala Yàlla dimbali la koñ bi nga nekk nga gën fi pauvre, yow la ñuy jiñ dëmm, yow la ñuy tam, yow la ñuy wax lu nekk. Ñun ban réew la ñu nekk? Mooy réew bi nga xam ne gaa yaa ngi faatante ci seen biir. Ñun ban réew la ñu nekk? C'est-à-dire que ne réew mi ñu nekk bëri na son bi li mu
Voilà, son bi noonu laa ko def sax. Pourtant ñi ñuy jam ak xale yi ak ndongo daan ndongo yaa ngi taxawaalu ci mbedd me. Ñun ban réew la ñu ne? Wax dëgg Yàlla, lépp lépp laa ci boole li nga xamante ne daal actualité la.
Moom nga tënk ci son bi, parce que son bi dafa am solo.
Parce que damay wax président, ma naan ko président waxal bala moo tuuru taar, xale yaa ngi réer, ñu ngi violé xale yi. Ñun ban réew la ñu ne? Waaw.
En tout cas Sénégal la ba tey, Sénégal la ñu naan réew mi ñu nekk mooy suñu réew fi nga xam ne fi leen juddoo, fi leen yaroo. Ah, loolu bala nga ko xam nga feebar dem hôpital yoroo, kenn du la faj. Fii mooy Sénégal. Sénégal gi ne bëgg nañ mu développé. Ah, Ñun xamuñu sax da ngay xëy di jaar ci poco poco yi wala ngay xëy di xuus. Ñun ban réew la ñu nekk? Waa daaw, surtout foofu la ñu bëgg, foofu laa bëgg tuuti ñu dugg. Gis nañ ne porteur de voix nga gis li xew Daaru Rahman. Koñ yi fees na, ndox mi bëri na fi. Xam nga, politiciens yi war a jàppale population bi. En tant que artiste, yow lan moo ci sa rôle?
Xanaa ñu fal sama leader. Parce que Daaru Rahman la dëkk, muy Babacar Touré. Buntu këram a gën a salte. Mu ne du ko defar mukk tant que mënta defar Daaru Rahman. Sooy dem ci këram bilaay ci ay mool ngay jaar. Te am na ko, mën na ko, waaye defu ko parce que mënta defar koñam bàyyi fii, rus na ko sax. Damaa xam ne kooku rek mooy solution bi. Bu kooku buñ ko faloon Daaru Rahman, du ay caaxaan li may wax nii, du dama du kaajee, du dara. Dama ko xam. Dama ko xam parce que dafa dëkk Daaru Rahman, ma dëkk Daaru Rahman. Gis da daan jël ay camion sax di sëkk suuf pour oto yi mën fee jaar. Xoola kuy xaw ma ni ñu koy xeete, kuy dox di la bokk, bu amee oto yóbbaale la. Solution bi daal mooy Bak Diop. Buñ ko falee léegi noor bi laay wax sax changé. Yàlla xam na ko. Du ay politique de, dëgg laa wax.
Waaw, parce que am nga ci droit sax, parce que émission bu ñu waxee émission bi nii la, émission xam sa artiste la, mais Kenn ku nekk da ngay am koo xam ne yow yaa koy bëggal sa bopp.
Mi ngi noonu.
Loolu Yàlla moom moo ko jël. Ñun ñii di wax ak yow am na fu ñu far. Comprendre nga, am na fu ñu far. Xam nga loolu mënul ñàkk ci li nga xam ne moom mooy musique. Gars yi ñu ngi may signaler ma temps bi li ci des bareetul. Bu fekkee dafa am ñooy sant gërëm, parce que nee naa leen ginnaaw artiste dafa yaatu. Surtout maa fi nga xam ne fa la juddoo, fa la yaroo, ndeyam ak baayam nekk fa, ay rakam, magam, voilà quoi.
Dëgg la, damay ñaanal sama yaay ak sama papa fi ñu tëdd.
Amiin.
Yàlla xaral leen àjjana ak mbooleem jullit bu fa tëdd. Di gërëm samay bàjjen ak samay rakk. Waaw, samay rakk ñoom Ndey Umi Njaay, ñëpp rek, bu ma limee rek damay juum. Faatu mu ndaw, ñëpp maa ngi leen di gërëm daal, parce que samay rakk bàyyiwuñ ma te seetaanuñ ma tamit. Sama yaay bi fi jóge ba def nañ ma yaay te téye nañ ma.
Dëgg la.
Waaw, moo daal man su may wax foofu sax sama xol day tooy, ndax rakk yi gën laa am. Waaw, wax dëgg Yàlla, ndax su ma amee sama problème, ku ma ci woo nga fajal ma ko. Loolu rek dafa neex. Waaw, mi ngi noonu. Tamit ak samay bàjjen. Waaw, samay bàjjen ñi nekk Thiès, Maguette Ndaw Amérique la nekk, sama doomu bàjjen la, maa ngi koy moom tam di ko gërëm bu baax a baax, di ko nuyu. Waaw, di ko ñaanal nag jàmm ak tawfeex ak fi mu nekk. Yàlla defal ko fa jàmm ak tawfeex.
Amiin.
Defal ko mbooleem jullit sax. Waaw, sama bàjjen Nogoy Njaay moo ma yar. Ci moo ma yar ba may xale bu nëgë ni mu nekk Thiès, moom tam maa ngi koy gërëm. Ndax wax dëgg Yàlla yar dafa metti.
Dëgg la.
Te dafa foor itam. Koy gërëm Marème Ndoy. Waaw, sama bàjjen dañoo xaw a tolloo man ak ñoom nag, waaye teewul bàjjen laa leen di wax.
Waaw, bàjjen, waaw, mais loolu la, cër du tuuti.
Ñoom ñoo tolloo.
Cër du tuuti.
Mi ngi noonu. Di gërëm ñëpp. Di gërëm yaayu xale yi. Di gërëm xale yi tamit. Wax dëgg Yàlla, xale yi sax waroon nañ laa mën a may dara.
Waaw, xale yi après dañ ma may dara ñu tëje ko. Après dañ ma may dara ñu tëje ko.
Waaw, macha Allah. Di gërëm, di leen gërëm yéen, ndax yéen mënu ma leen a fay.
CIK TV équipe bi.
Déplacement dafa metti.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, tey damaa kontaan daal.
Non, maa la gën a kontaan parce que émission bi dañ ko jàpp lu bëri nag. Parce que émission bi defe naa plus de un an mi ngi nii ñu koy jàpp di ko kii.
Wax dëgg Yàlla mënu ma leen a fay, Yàlla mi am fay, Yàlla leen Yàlla fay.
Amiin, amiin, amiin.
Barke Sëñ Fallu, wax dëgg Yàlla.
Amiin, bàyyi Mbeen.
Aw ma, waaw, mi ngi noonu sama kii ma jàkkaarloo. Saa yu ma jàqee damay julli ba di jàkkaarloo, mu naan ko tey sëñ bi, ah, tey moom
affaire yi yéeme, affaire yi yéeme na quoi.
Waaye balaa lii rek mu ñëw.
Mu def xéwal gi.
Mi ngi noonu. Lépp sant Yàlla la. Waaw kay.
En tout cas mi ngi noonu, émission xar xam sa artiste la woon, ñu ñëw seet si ndaanaan bi bëgg Fàllu laa koy wooyee, ndax loolu moo nekk ci moom. Tey nit ki li nekk ci moom rek nga koy woowee. En tout cas di leen bëggee, di bëggee le roi de Mandeng ni ngi ki nanka de Soundiata Keita mi ngi foofu. En tout cas di leen waxaat le 20 août du yomb, ndax li tax le 20 août du yomb, ni ngi ki nanka di def consultation gratuite. Yéen ñi nga xam ne da ngeen am feebaru rab wala feebaru seytaan wala seen i liggéey dafa am ay yàqu-yàqu, ñu ngi leen di woo foofee ca Zac Mbao, ñëw leen ñu faj leen ci gratuite. Ah, di leen bëggee, di bëggee waat waa Mexey Lambaay, sama waajur wu jigéen Ami Sarr, Yàlla na Yàlla guddal saw fan yaay booy, loolu laa lay ñaanal, yaay ju baax, yaay ju ndeysaan, yaay ju téye ay doomam. Ah, di leen bëggee, di bëggee famille bi yëpp ca Mexey Lambaay rek. Bu ma limee dinaa jum, mais waa Mexey Lambaay fépp fu waay di yeewoo ci diwaanu Mexey Lambaay maa ngi lay bëggee, ndax man dinaa leen bawal bawal gi ma doon dama ko gëm te dama ko bëgg te mënuma dem sans yéen. Ah, waa Cargaan mënuma dem sans yéen. Kon Cargaan yëpp maa ngi leen di nuyu te di leen màggal bu baax a baax. Ah, ngeen fasaale bu baax ci alxuraan ji, xasida yi, daara yi fa nekk yëpp, maa ngi leen di ziar daal. En tout cas di bëggee njabootu suñ seex gi, maa ngi leen di bëggee, suñu waajur la, moom moo fa nekk suñu kilifa, suñ seex, ñi ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko màggal, di leen ziar waa Mexey Lambaay, rawatina nag waa Cargaan, ndax Cargaan fa la mbóot mi nekk. Ziar naa leen bu baax a baax, bëgg ak ndam ak kontaante.
Tam ñu ngi leen di ziar bu baax. Ngeen bu leen ñu fàtte si ñaan gi.
Alxuraan jeeg.
Waaw, day am solo.
Waaw, ndax dañuy wax ne alxuraan jaa nga Lambaay.
Ma nga Lambaay.
Xam-xam baa nga Lambaay.
Ma nga Lambaay.
Ablaye Ndiaye Lambaay. Maa ngi koy ziar.
Waaw, surtout ma am na ci solo ndax yow it moom it daa mel ni waa Mexey Lambaay xam na fa dara de.
Italie instant yi. Waaw, waaye waa Lambaay la. Kon nag Laye Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Di sàkku ñaan ci kilifa diine yi.
Ndeysaan.
Waaw, wax dëgg Yàlla ñëpp rek, Tiwaawan, Tuuba. Xam nga dama nekk sëtu Limaamu Kumba Ndoy.
Ndeysaan.
Waaw, tamit kon waa Yoff itam maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Waaw, mu noonu.
Yàlla baax na, tawfeex rek, bëgg ak ndam ak kontaante.
Waaw.
Samedi soir ñi sañsele soirée big ma rombe ma ne këlam la ma maare man si la ma ci tuñu si xawaare ma daare o ma ne ñu dem xawaare man si la ayaay bi mbam ayaay bi mbam ayaay o gane ware ndooy bi mbam ayaay bi mbam ayaay bi mbam ayaay o gane ware ndooy bi mbam. Njool mu ndaw dafa dugg ci sama néegu yaay fekk may mooñ leket ba toj suuna sa ne waaw ma tiit ba xeelu yaay ranu ranu looy ranu looy ranu waaju ñaaw njool mu ndaw kay dogaale ma yóbbu foo jëm aawuloo ma may wala sa yaay di ko toggal di root muy naan bimbam ayaayo gana ware ndooy bimbam ayaayo gana ware ndooy bimbam. Faatumata Sekk Kumba Gay rumbul Maalik yur ba des tënga géej bimbam ayaayo gana ware ndooy bimbam ayaayo gana ware ndooy bimbam.